Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kaashifil ghumma wa shafiil umma, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di nuyu, rawatina ilimaan yi àndoon ak ñun ci julleeg fajar gi ñi bàyyee ko, rawatina borom xam-xam ya nekk ca darsu ba di lal di jàngale, rawatina sëriñ daara ya nekk ca daara ya di jéem a mokkaloo taalibe yi téeréeb Yàlla bi. Ñooña ñëpp, yal na Yàlla wattu leen comme ni mu wattoo téeréem bi. Ba tax na daal damay wax ne yal na Yàlla wattu ñiy bëgg a wattu téeréem bi comme ni mu wattoo téeréem bi. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yal na ko Yàlla def. Di sof ak yow li ma sosoon ak yow, te mooy commencé la tukki mi, muy rañaan ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mii nga xam ne mi ngi xew, ñii ne 12 at ca yonantoom nga, tolloog 52 at ca dundam nga, tolloog weer wu ñuy tuddee weeru rajab, muy rajabul fardi, nga xam ne weeru Yàlla la. Noonu la ko yonantu bi waxee. Weer la woo xam ne même ba lislaam ñëwagut, ci jamonoy jaahiliya, bu mosaana jot duñ xeex, dañuy téye ngànnaay yi. Weer la woo xam ne dafa beddeeku ñetti moromam ya, waaye ñett yépp a ànd, muy ashurul xurum yi, ñett yaa ànd. Dégg nga ko, muy diggi beeg tabaski beeg tam xarit bi, waaye moom mu ñëw beddeekul boppam, muy rajabul fardi. Beddeeku googu mu beddeeku ñetti moromam yaa tax ñi koy tuddee rajabul fardi. Ca weer woowa, ca 27 fan ya, dëppoo kësu. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ne kasfu rajab. Yàlla may ci góor ak Yàlla gu tedd gu ci gane si àdduna, muy Sëriñ Fàllu Mbàkke, mi daan wax ne sama bët bii daal manuma ko manta tege ci ku ñuy mbugal. Ba tax na am ay nit ñoo xam ne dañoo waxoon dañoo jalgati, ñi leen di dóor, mu ne wax leen luñ sànk ñëw leen ma fay ko. Sama bët daal manta tege ci ku ñuy mbugal, ngir xol bu yaatoog yërmande. Yàlla dëppale juddoom nga moom tamit ak juddoog julli, dëppale juddoom nga ak rañaan ak Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na bu jotee léeg-léeg nga dégg ñu naan kasfu rajab bi jot na. Boo ne kasfu nag day xëppu, ndax kasfu moom xajut ci weer wi, ndax boo ne kasfu rek wax nga 1100, ndax siin su tooy 1000 la, kaaf 20 la, faa 80 la. Kon loola xajut ci weer, xajut sax ci at mi. Kon su ko defee, ndax at mi 365 jours, loola xajut ci. Kon moo tax kon kësu la ñuy wax, muy 27 fan la, tombeeg bisab altine, gannaaw bi nga xamee ne nii gexe passé na. Am na ñu wax ne sax booba minuit jot na, ci la Yàlla yónnee Jibril pour mu war a jël benn daaba ci daabaay aljana yi ñu koy tuddee buraaq. Gaawaay ba mooy bët ba.
Lahab na ko, andil na ko yonantu bi, fekk ko ca jàkka ja ci néeg Ummu Hani. Mu xoo ko nag mu jug, mu indi ndoxam sam-sam, xar dënn ba, raxas ko, génne ci lam ca génnee, dugal ci lam ca dugal ngir mën a attan leer yi. Mu taxawal daxaba ja, ñeenti malaaka yooyu yëpp escorté ko, Jibril ak Mikaayil ak Asraayil ak Asrafil, kenn ku ci nekk ànd ak 70,000 malaaka. Su ko defee Jibril téye lahab ga, Israfil téye teg ga, Asraayil nekk ca kanam. Noonu lañ ko escorté. Su ko defee ñu war a dem nag ca baytil muqaddas. Loola bisab altine la tombee. Li ko waral, yonent bi léppam altine la. Altine la juddu, altine lañ ko ngénte, altine lañ ko yónni, altine la gàddaay, altine la yegg ca gàddaay ga, altine la rañaani, altine sax ci la wuuji boromam. Kon moom léppam altine la. Safaanab Seydi Ahmad Tijaani la. Cheikh na Tijaani léppam alxemes la. Alxemes ci la gane si àdduna ci weeru safar, 13 fan ya. Mi ngi wuyu ji boromam ba tey, maanaam alxemes ci weeru sawaal, muy wari 17 fan. Maam Xalifa na ñi ngi koy tënkee jaada hudan, mu tolloog ama yashkur, mu ne yashkur lañ koy tënkee, muy 1230. Moo tax mu ne fii aami yashkurin fii shawalin jaada hudan yowmal xamiisi ataahul mawtu wa sharafu. Loolu ma nga ca Kibritul Ahmar, ca buntab faiya ba, ca lay nettalee loola. Kon moom léppam alxemes la. Cheikh na Tijaani alxemes la. Suñu maam Aadama léppam aljuma la. Aljuma lañ ko bind, aljuma lañ ko dugal aljana, aljuma lañ ko génnee aljana, aljuma la wàcc ci kaw suuf, aljuma la commencé tuubam ga, aljuma lañ nangu tuubam gi gannaaw 40 at. Waaye tamit aljuma ci la wuyu ji boromam. Kon day am ci nit ñi ñoo xam ne dañoo topp bis wala bis topp leen. Am na ki ñoo xam ne dañoo topp weer wala weer topp leen. Am na ki ñoo xam ne dañoo topp jamono wala jamono topp leen. Loolu nag ku mën a settantal, seet sa dund gi, da nga ci xam yii nii yow ban nga ci, da nga ci xam tamit yii nii yow kan nga ci. Ndax balil insaanu ala nafsihi basira. Yéegal nañ ko ca daaba ja ci bisab alxemes gi ci guddi gi. Daaba ja départ na ak Jibril, ma ngay dem. Gaawaay ba mooy bët ba. Dana am nag loo xamee na nii dana ko romb. Xanaa dama lay wax lam romb ca suuf bala ma laa wax la muy romb ca kaw. Bañ ko rañaanee, mu ne romb naa yonentu Yàlla Muusa muy julli ca xabroom ba. Kon gaa yi Yàlla yi dañoo toxalu, waaye deexuñu comme deex ak dëgg-dëggal. Boo nekkee, boo doon jaamu Yàlla fii ci kaw suuf, boo dee nekk barsaq, jaamu Yàlla du fa forcé. Waaye boo jaamoo Yàlla, sag yiw day gën a dolleeku. Ndax nga nekk barsaq, ñëpp a ngay xaar, kenn xooloogut ne danañ texeem duñ texe, ci am nen lañ toog. Su ko defee nag, ñi ca bëri dañuy continuer di jaamu Yàlla, mu yokk ci seen yiw woowa noona, bu ëllëgee ñi mën leen koo fay. Dana bëri ku yàqule woon, ma nga defaroo ji barsaq. Dana bëri ku mànkile woon, ma nga matalee barsaq. Dana bëri ku daggoon, ma nga jokkoo barsaq. Dana bëri ku bonoon, ma nga baaxee barsaq. Moo tax gaa yi Yàlla ya foofa, jaamu Yàlla du fa forcé, waaye ña ngi koy togg seen bopp ngir bëgg a yokk seen aw yiw. Ci loolu ngay déggee comme dañ fay baaxee di fa defaroo. Foofa la Yàlla yenki walee ca barsaq ba yaayu Seyduna Muhammad ak baayam, ñu tudd baatu seede bi, tudd ak dëgg-dëggal, continuer seen dundu ga. Fa la Yàlla yenki walee Abu Taalib mi sonn ci moom, mu tudd baatu seede bi, tudd ab dëgg-dëggal, continuer ca dundam ga. Loolu la Imaamu Suyuti yu gëm. Su ko defee kon nag barsaq ngoog dafa, ñun dañoo xam ñetti dundu: dund ak àdduna, dund ak barsaq, dund ak àllaaxira.
Dund ak àdduna gi, bakkan ak rooxu ñooy xeex. Kenn ku nekk ne dooma man. Ku daan sa morom, sa morom furle. Ku ci sàggana sàggan nag ba sa bakkan gañe sa rooxu, nga dem safara. Ku góorgóorlu ba sa rooxu gañe sa bakkan, nga mujj texe. Suñu demee nag fële ca barsaq, dund ak rooxu moo fay not. Bu ñuy mbugal ak bu ñuy bànneexal ak lépp, rooxu ga moo koy yëg. Su ko defee nag, suñu demee ba ca àllaaxira ëllëg, war a dem aljana, Yàlla nañ ci Yàlla boole, ñay dem safara dem safara. Foofa dund ga bakkan moo fay not. Bakkan moom day bànneexu rek ci lekk, ci naan, ci yeneen xeeti bànneexu ya. Bu ñuy mbugal tamit, bakkan ba dañ koy mbugal. Ànd ak loolu lépp, dana jànkuwanteeg lu koy tax a dee, waaye du dee. Moo tax Alquran ne: summa laa yamuutu fiha wala yaxya. La fay bakkan di bànneexoo tax buñ duggee foofa ba pare, dee mi doon raye foofa lay door a deexee. Yonentoo ko wax, sallallahu alayhi wa sallam. Dañu nataal dee ci meloom am kuy ci diggante aljana ak safara. Yuuxu waa aljana yi ne: hee yéen waa aljana, ñu ne: labbayka wa saxdayka yaa rabbi. Mu ne leen: dundu leen ci bànneex, ci lekk, ci naan, ci soxna yi, ci solu, ci lu ngeen bëgg, dootu leen deexati. Dee mi doon rayee ngi nii ñuy rey. Hee yéen waa safara, ñay wax labbayka wax ko, ñay huyu huyu. Yal na Yàlla musal ñu ca seen bëkk néeg ba di Malik, ñun suñ bëkk néeg ba di Ridwaan. Gaaya huyu nag, mu ne: ah, nekk leen ci mbugal, ci naqar, ci coono, ci jafe-jafe, dootu leen deexati, dootu leen dund dund gu leen di jariñ. Dee mi doon rayee ngi nii ñuy rey. Moo tax feek dee deexagut, kenn mënta mucc ci dee. Bis bu dee deexee nag, ci lañu door a mucc ci dee. Loola yonent bi moo ko wax, sallallahu alayhi wa sallam. Kon buñ duggee aljana, dundu ga bakkan moo fay gën a not rooxu. Su ko defee nag, bànneexu rek, jaamu Yàlla amut fa, du julli, du xoor, du joxe asaka. Waaye nag buñ demee barsaq, jaamu Yàlla dul fa forsu, waaye kum neex nga def ko. Su boobaa tamit dañ la koy bindal ci sa carnet jëf, te ñu bëree nga koy def. Moo tax léeg-léeg nga dégg ci xarmeel yi noddu, léeg-léeg nga dégg ci xarmeel yi ay liqaam. Saïd ibnul Musayyib moo waxal boppam ne: saa yu ma ñëwee guddi ci xabrob yonantu bi, danaa dégg noddu, ci lay xamee sa waxtu yu jot na. Danaay dégg liqaam, danaa xabru gaayu Yàlla yu bari, da nga fay toog dégg kurus yuy dal, peri kurus yuy dal. Loolu nit yàgg na koo dégg ci xabru Maam Alaaji Abdoulaye Niass bi, nit yàgg na koo dégg ci xabru Maam Khalifa bi, dégg kurus yuy dal, nga dégg peru kurus ya carrément di dal, mu tekki ne kon ñoom tamit ña nga fa, waaye ña ngay jaamu Yàlla ngir yokk seen aw yiw, ndax xelam kenn dalagut. Su ko defee nag, feek jëlagoo sa losuma ci aljana, sa xel bu mu dal, même bu ko jëlee bu mu dal. La yonentu Yàlla Muusa waxoon, ñu ne ko du tax? Mu ne sama maam duggoon na te génnaat na, kon mën nañoo génnaat. Abubakar Siddiq ne sama xel du dal feek waxuñ ma entrée, sama ndeyjoor ba dugg ma ne bismillah, du tax sax ma wóolu, ndax mën naa génnaat, ndax ndeyjoor mën naa fekk càmmooy, càmmooy mën naa fekk kenn. Kon nag laa yamanu makrallaahi illal qawmul xaasiruna. Kenn ki ñun warta hóolu njayam Yàlla. Yow daal foo tollu del tiit ba yaakaar ne buy kenn dem safara yow lay doon. Léegi-léeg del bég ba yaakaar ne buy kenn dem aljaana yow lay doon. Nga boole xawfu ak rajaa. Boo demee ba toll ci sukkuraat nag, sànnil fële ragal, de sa yaakaar ne lu may bëri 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 bàkkaar, tey ma fanaani ci buur bu baax, buur bu mën a ganale, buur bu mën a yërëme, buur bu bëri teraanga, ba tuddee boppam ne innahu huwal baru rahim. Fa la ñuy war a fanaani tey, mu teral ñu ba ñu rus. Yàlla nañu teral. Kon yàlla na Yàlla defal ñu fan ba ñuy njëkk a yendu ci bàmmeel wala ñuy war a faa fanaani. Yàlla nañu gënal place bu ñu mës a yendu ci àdduna bi, gënal ñu place bu ñu mës a fanaan ci àdduna bi. Yàlla na Yàlla defal ñu ko, defal leen ko, defal ko waajur yi, defal ko mbokk yi, defal ko mbooleem jullit ñi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi. Kon nag dundu gaangoog alburaaxa ngoog, yéegal nañ ca yonantu ba, départ na. Moom daal dana am loo xam ne dana ko romb, dana bëri loo xam ne dana ko romb. Xam naa dama lay wax la muy romb ci suuf, Door laa wax la muy romb ci kaw asamaan. Boo demee ci hadis boo xam ne Abu Ya'la moo ko génnee ak Bayhaqiyu, ñi jëlee ko ci hadisu Anas Ibnu Malik, moo wax ne guddi gi nga xam ne dañoo rañaanee yonantu bi, yonantoo wax ne romb na yonantu Yàlla Muusa ca xabroom ba muy julli. Laylata usriya bihi marra ala Muusa wa huwa yusalli fi qabrihi. Loolu Bayhaqi yu wax na ko, Abu Ya'la wax na ko, mu bokk ci xadiisu Anas Ibnu Malik yi. Moom sax tudd nañ ne ci xadiis bi ne xen na ko ca buraaq. Wa zakara lii annahu xumila ala al buraaqi fa qaala fa awsaqtu al farsa aw qaala daabata. Kon loolu wax na ko. Su ko defee nag kon wax nañ ko ne ko buraaq mu melalal ñu ko, mu ne dafa weex, am na nag ay tipp tipp. Kon lii yonantu bi romb na ko. Ñaareel bi, yonantu bi romb na ba tey ci suuf, ci hadis boo xam ne Ibnu Murdaya moo ko génnee, mu bokk ci yoonu Qataadatu ak Suleymaan Taymiyu. Fu ko defee tamit ñu jëlee ko ci Ali ibnu Zaydin, ñu jëlee ko ci Anas, mu jëlee ko ci Sayduna Muhammad. Yonentoo waxal boppam ne guddi giñ ma rañaanee romb naa aw nit ña ngay siso seen tuñ ya, di ko susa, di ko sisoo safara, sisooy safara yuñ tàngal ba mu weex tàll la ñuy jël di ko daggee seen tuñ yi. Waaye nag saa yuñ daggee tuñ wa rek, tuñ wa dellu siyaat. Suñ daggee rek, tuñ wa dellu siyaat. Ma laaj Jibril ne ko ñii ñu romb ñoom ñooy ñan? Mu ne ma ñii daal ñoo daan ñi daan joxe discours di waaraate kat yi, bokkoon ci sa xeet wi, daan waar nit ñi ba ñu waaru, te fekk ñoom seen bopp waaru huñu. Daanañ digal nit ñi lu baax waaye daanuñ ko def, daanañ tere nit ñi lu bon waaye ñoom daanuñ ko bàyyi. Te loolu bari nañ ko lool ci jamono jii, ñoo xam ne la ñuy wax gëmuñ ca dara, la ñuy wax parewuñ ngir def ko. Def nañ ko muy jëmmi fiir rek guñ bëgg a fiiree nit ñi di ca dund ci àdduna bi. Su boobaa loola da leen di xañ ñi mën a dund ëllëg ci àllaaxira ja. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñoom romb naa leen ñiy dagg seen tuñ ya di ko daggee bi maqaarida min naarin kullama quridat aadat. Fa qultu man haulaai ya Jibril? Qaala haulaai xutabaau ummatika yaquluuna ma laa yafaluun. Te loolu melokaanu alquran na nga koy bañ ba ne atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaaba afala taqiluuna. Kon loolu lu jar a baxi xel la. Beneen bi tamit yonentu baa ngi wax li mu romb ci hadis boo xam ne Ibnu Maaja moo ko génneek Hakim ak Tirmisi yu ci Nawaadirul Usul, ak Abi Hatim wax na ko, Ibnu Murdaya wax na ko, mu bàyyee ko ci yoonu Yazid ibnu Abi Malik, mu bàyyee ko ci hadisu Anas yi. Anas nag mooy ku doon liggéeyal yonentu Yàlla Muhammad, liggéeyal na ko 10 at. Mu ne te yonentu musul maa wax baatab lima, musul ma koo wax te liggéeyal naa ko 10 at. Su ko defee tamit loolu moom mooy génnee ci hadis bi. Mu ne guddi giñ ma rañaanee gis naa ñi bind ci buntu aljana ne asadaqatu bi ashri amthaliha wal qardu bi 18. Fa qultu li Jibril ma baalul qardi afdalu min asadaqa? Qaal li anna saaila yasalu wa indahu wal mustaqrid laa yastaqridu illa min xaajatin. Kooku Ibnu Maaja, Tirmisi yu yëpp boo demee danga ko ci fekk ci Nawaadirul Usul. Mu ne gis naa ca buntu aljana ñi bind fa ne ku saraxe benn, man Yàlla ma fayee la 10. Bu nit ki amee ci yow soxla ñëw leb la, nga lebal ko te Yàlla tax, dërëm boo ko lebal danaa la ko fulal 18 dërëm. Kon leble moo ëpp yool saraxe. Man ma xéemu lool, laal Jibril lu ko waral. Mu ne ma waaw, Nit ki mën naa laaj te fekk la muy laaj amut ca soxla, waaye koo gis muy leb rek, la muy leb lu ko soxlaal la. Nit du leb mukk lu mu xamut soxla. Kon nag looloo waral daal loola gën a foor. Ba tey tamit boo demee ci hadis ci Ibnu Murdaya wax na ko, mu jëlee ko tariqu, mu bàyyee ko ci yoonu Muhammad, mu jëlee ko ci Anas, mu ne yonentu nee na ba mu demee ba ca Sidratul Muntaha, gis na benn lalto ci wurus lañ ko liggéey, ña ngi ko tapp wéer ko ca Sidratul Muntaha foofa. Loolu gis na ko. Ba tey tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na biñ ma rañaanee, am na xet goo xam ne xeeñ na ma, moo raw xet ak séet. Xam nga séet nag, rawatina muy séet bu man boppam, cuuraayam yooya dana nekk xet goo xam ne danay neex jëkkër yu bari. Ba tey bokk na ci moom yonentu bi nee na sallallahu alayhi wa sallama moo wax ne ci rañaan gi gis na boromam. Ibnu Saadu wax na ko, Saïd ibnul Mansuur wax na ko, Bayhaqi wax na ko, Ibnu Asakir wax na ko ci yoon woo xam ne mu ko jëlee ci Xaaris Ibnu Ubayda. Abi Imran Juni wax na ko, jëlee ko ci Anas, mu ne daal fi ma nekkee ne maa ngay nelaw rek la ma Jibril ñëwal, maanaam mel ni ku ma cojjal. Mu ma jug ci sama diggante ñaari mbagg yi la ma cojjal. Ma jug daal gis, ma jug rek maanaam jëm ci garab goo xam ne ay picc nga fa. Bu ko defee mu jékki ca genn ga, ñaari garab la, man ma toog ca geneen ga. Su ko defee léegi ñu yëkkati ba diggante penkook soxu lépp maa ngi koy gis. May dox ba laal asamaan, ma gestu tabaarakallaahu, ñi am luñ ma leemal ci ngëneelal xam-xam ak ci hubbeeku. Ci laa gis ak leer goo xam ne gu màgg la, hijaab nekkut ca, ndeke mooy raf-raf aw wurus la ak yàquut. Ñi wax yu ma ilaa masha allahu an yuuxa, ñi wax yu ma lu soob Yàlla mu wax yu ma ko. Loolu ma ngay nettali tamit ca xew-xew baag la ca xaju. Kooku Bayhaqi yu wax na ko, solo ko ci Xaaris ibnu Ubaydi. Noonu ngay toppee kon ba mu jeex ca li nga xam ne gis na ko. Gis na tamit ay nit ñoo xam ne dañoo takk seen bopp kawar ya, ñii yandamtalu. Su ko defee mënuñoo yéeg, mënuñoo wàcc, ñi leen dóor ay yar. Mu laaj Jibril, mu ne ko ñii daal ñoo ngi doon jokk seen kawar ya. Loolu wax na ko ko. Kon jokk dafa xaraam, ak loo mën a jokkee yaa xam. Comme yow boo jokkoon dañ laa wax nga muur ko, loo cay jokkati? Comme da ngaa war a muur rek, muural rek mu jeex. Boo jokkee nag boole koog muuri ko, ñaari bàkkaar nga am: bàkkaarab muuri ga ak bàkkaarab jokk ga. Te ku mu ci ñoom ñaar bàkkaar yu mag a mag a mag la. Su ko defee même jokk bu daganoon, ñàkk gim lay ñàkk a mën a matal sa farata yi ca njàpp la, ca sangaayal janaba ya rek tax na mu xaraam. Te loolu su ma ca yeggee danaa ko gën a farañ fànceeg la ca borom xam-xam ya wax. Su ko defee kon nag gis na tamit ñoo xam ne seen biir ya dafa rëy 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 ba mel ni ay xur, jaan yaag jiit ya ña ngi cay daw. Saa yuñ yëkkati ko rek seen jiit ya, seen biir ya lëng leen ñi daanu. Mu laaj Jibril ñi ñan la, mu ne ko sa xeet wi lañ bokk, ñoo daan ñi doon lekk riba. Lekkat riba ya laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataqabatuhu shaytaanu min al massi. Romb na ñoo xam ne tamit dañoo jël safara di ko jaarale ci seen gémmañ yi, muy génne ke seen njëkkee kaaya. Mu laaj Jibril ñii ñan la, mu ne ko mooy ñi seen bàyyi deewoon bàyyi leen ay jirim, ñiy profitoo di lekk alali jirim ya. Ah, ñoo ngi tamit safara rek lay soppeeku bu muy lekk. Inna lazina yakuluuna amwaala yataama xulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sairan. Ku ko alquran wax na ko. Am na ki ñoo xam ne leen a romb, ñu nga xëcc seen awra ya di ko dóor ay mbolde nam gën a méttee, dugal leen ci menn pax moo xam ne kaw ga dafa xat, biir xat, biir ga yaatu, mënuñoo génn, mënuñoo duggati. Ñu leen di sotti am mbugal Di leen lakk foofa, ñu yuuxoo ko jooy. Laaj na Jibril ne ko: "Ñii ñan la?" Mu ne ko: "Ñii ñooy njaalokat yi ci sa xeet wi. Nañ leen war a mbugalee ëllëg la la Yàllay wan, di la wan portele bi nii." Kon képp koo xam ne njaalokat nga, am nga jabar, amuloo jabar, ngay njaaloo, bu yowmal qiyaamee pax lañ lay gasal, dugal la ca, taxal safar di la lakk, doo dund doo dee. Ñi lakk sa awra yi, jël ay mbolde di ko ca dóor, ne la remplacer lal bànneexu ga nga doon bànneexu ke soxna yaaka ree, na nga ko remplacer tey sa jooy yii. Kon nag njaalokat yi nañu bàyyi njaalo, te bari na lool ci jamono ji. Xale bu la mujj a juddu gën laa ñeme mooy Yàlla. 10 at, 12 at, 15 at, commencé di njaaloo. Ñi nekk ay mag ñu sàggan di njaaloog jabari jàmbur yi, ñii di njaaloog doomi jàmbur yi. Te nit ku respecté yaayam, respecté doomam, respecté ay rakkam ak i magam du njaaloo. Ndax kii ngay njaaloog yaay jàmbur la, benn mu doon ko mbaa dana ko doon si. Kii ngay njaaloog doomi jàmbur la, kii ngay njaaloog mbokkam jàmbur la. Su boobaa nag, loo bëggul ku ko def sa mbokk mi, bëggoo ku ko def sa waajur wi, bëggoo ku ko def sa doom ji, waroo nangu nga koy def doomi jàmbur wala yaay jàmbur wala mbokkam jàmbur, te loola bari lool. Njaaloo, yonent bi nee na juróom benni mbugal la ci ne. Ñett yëpp àdduna la, yeneen ñett ya àllaaxira la. Ñetti àdduna yi, mu ne njaalookat xar-xaramam day ñëkk, du am leer. Njaalookat day gàtt fan. Ab njaalookat tamit wërsëgam day xat. Lu mu yaakaar mu tas. Fu mu dëgmal mu tëju, bunt bu mu tëju, bu mu fëgg mu tëju, lu mu laal mu dëgër. Fekk na lu bon la nga doon def moo doon wut moromam, bañ dajee mu daanu ci sa kaw, fattal la sa bunt yépp, nga nekk ci jafe-jafe. Ñett yi lu ko nit jëndee jaru ko. Demal nga fegu, nga takk soxna, boo ko mënul nga takkoo koor. Yonent bi wax na ko ne: "Yaa ma'shara shababi, man istataa minkumul baata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji, fa man lam yastati fa alayhi bi sawmi, fa innahu lahu wijaun." Kon loolu jar naa bàyyi xel. Yow kon amoo soxna, demal nga takkoo koor. Foo tollu lekk yàpp, foo toll di lekk yenn yeneen yi yoo xam ne day jéqi sa bànneex, ba yooye yóbboo la ngay tëddee doomi jàmbur yi. Loola boo lëggee da nga réccu loo doon juddoo. Ñetti mbugali àllaaxira ya nag, képp kuy njaaloo da nga dem safara, yonentoo ko wax. Booy njaaloo, maanaam tamit da nga béel safara. Ñetteel bi tamit, Yàlla dafa lay jéppi ba ku la tudd Yàlla ne ko ba ma ko kenn tuddati, génn naa ca moom, waxatuma ay waxam. Li gën a gaaw ci Yàlla génn ci ab jaamam rek mooy njaaloo. Beneen hadis baa ngi wax ne danañ tollu moment boo xam ne safara day ubale, xasaw lool ba mel ni méddam mbaam. Ñépp naan: "Waaw, tey safara moom xeeñ na di," ba waa safara di ko wax. Waaye xet ga ci ñoom lay xem de. Su ko defee nag ñu ne: "Waaw, tey safara xeeñ na di, lu ko waral?" Malaaka ya leen di garde di Malik xamal leen ne awraay njaalokat yi, yu góor yaa yu jigéen yi la Yàlla boole ñi koy lakk. Xet googa tey mooy xasaw ba tax mu ubale tey ci safara. Day am moment boo xam ne awraay njaalokat yi rek la ñuy lakk. Ña ngay lakkaale jëmm ya, waaye dañuy ber seen njaalo di leen lakk. Su ko defee nag loola yaakaar naa dara jarut ko. Yow mi may déglu, njaalo doxoon sa jikko, tuubal nga moy te réccu ko ne dootuma ko defati. Yow mi nga xam ne tamit duhutoon sa jikko, maa ngi lay ñaan, bu sa xel xalaat mukk nga di ko def. Su ko defee lu ko mooy yépp mu yóbbu la ci toroxtaane yi ma limal la. Suuf sax dafay wax ne man luñ ma teg ci poids rek attan naa ko, attan naa bateau yi, attan naa ferry yi, attan naa métro yi, attan naa avion yi, attan naa bâtiment yi ak immeuble yi. Li ma attanut mooy nit ku ñeme Yàlla dem di njaaloo ba pare di sangoo ndox ma, ndox moo may dal sama kaw, moom de wan na ma diisaangeem. Waaye ki def loola, bis buñ xaree suuf dugal ko ci man, danaa ko wan sama diisaange. Kon kuy njaalooy sottee koy ndox mi, ndox may sottee ko ca suuf sa, wan nga suuf sa diisaangey loxo. Bis boo dee, bu ñu xaree suuf sot dugal la ca, suuf dana la wan tamit diisaangey loxoom.
Yaakaar naa ne loolu dara jaru ko, jar naa daw, jar naa moytu, jar naa tamit wattandiku. Lii lépp yonent bi gis na ko, gis na mel na màgget muy taxan ci yoon wi. Moom de lam taxan mënu koo xenu, tama ngay taxanaat di ca dollee ko. Loolu nag, loolu yonent bi laaj ko Jibril: kii moom sayam wi nim rëyee attanut ko, amut ko ko xen, tama ngay dolliwaat, lu ko waral? Mu ne ko mooy ñu xiir ngi ci sa xeet wi rek, lu ñu xam ne la ca kanam, lu ñu xam xeeb ko, lu ñu xam ne la ca kanam. Bu ñu lebee bor duñ mën a fay, jàllal bi ko bor, lebaat bor, dolliwaat ca. Ñooñu ñooy ñu gën a xiir ci sa xeet, ñoom la Yàllay wan seen coono ëllëg ni mu mel. Xenu nañ lu ñu xàttanut, te ña ngay cay dolleekuwaat, te duñ ko mën a xenu, te duñ mën a teqalikoog moom. Loolu nag kon lebkati banque yi, prêt bu jeex nga defaat beneen prêt, prêt bu jeex nga defaat beneen prêt, man ngaa dem ba mujj diig ca biir bor ba, te yow miy leb laa nga tayle loo xam ne mën naa mu ëpp valeur li nga joxe te mënoo koo fay, loola yaa nga ca biir. Ñay wàccee marchandise ya bàyyi ko Dubaay wala Siin, nga ñëw naan bind ma ci, lebal ma lii, lebal ma laa, fekk kër ga dara nekkut fa, nga jaay ko war koo fayee, ndax leb bor moom jaay fay rek la man wala liggéey fay, nga far def ko dépense, mu mujj nuur ci sa kaw, sa moromi doom, sa rakk ñëw di la toroxal ci marché bi, dara jaru ko. Ñay leb tamit ca bëccëg ya, leb nga bëccëg bi ñëw taxaw, taxawaat, toroxal la ci biir kër gi, dara jaru ko. Ñay leb ca natt ya, ñu teggi la nga bañ a fay, ñu fekk la toroxal la bala yóbbu police, yoon di ca am yoon, dara jaru ko. Kon képp ku xenu loo xattanut, jàllal bi ko xenuwaat di ca dolli rek, dugg nga ci xiir ca ñooña, maanaam nga bokk, jar naa daw. Image boobu Yàlla wan na ko yonent bi ci yoonu rañaan gi. Ba muy dem tamit yeggagul baytil muqaddas, am na menn màgget mu koy xoo. Yonent bi nag woo wuyuwut ko. Ba mu mujjee mu laaj Jibril ne ko: màgget mi ma doon xoo nag di tabaroon ko bi kan la? Mu ne ko moom de mooy Iblis, saytaane la. Boo ko xuyu woon rek sa xeet wi yépp dañu xuy ji àdduna, topp àdduna ba bàyyi la fi, bàyyi fi Yàlla. Waaye heureusement gestu xoo ko, wuyuwuloo ko, moo la may sens. Xeet wi niñ bëggee àdduna, niñ ci xiiree, kon de bu yonent bi xuyu woon xawma fan lañ jëm. Ba daana wax ne saxaaba yi ne gis naa leen jamono yi ngi ñëw, ay mbuubin ngeen yi doon bëri lool, yaafus lool, mënu leen tus, te loolu moo bëri. Tey la population bi gën a bëri, waaye tus mënuñu ko. Waren werenteeg wax rek, ak yàqante, ak weerante, toroxalante, këpp xal li jàmbur yi, këpp kees, tiriyan, sàcc, ñii njaaloo, ñii naan sàngara, def lu bon, ñii karta. Mu ne nag su boobaa noonu ngeen di mel. Ñu ne ko lu tax ñii bëri te duñu am kartan? Mu ne ñaar a tax: bëgg àdduna lool te ragal dee. Lii rek moo tax su boobaa da ngeen di nekk ñoo xam ne ñu nasax ay mbuubin ngeen di doon, lu ñëw yóbbuwaale leen. Tey li fiy jullit 2 milliards ak genn wàll ak lu teg, suñ boole woon seen doole, boole seen kartan, gëm Yàlla, doyloo ko, di yëkkatee ndoor, di tegandoor, kon jullit ñi ñooy yore koom-koom bi. Jullit ñi ñëpp danañ daw nekk ci seen gannaaw, ndax ñoo gën a bëri le te ñoo gën a bëri te ñoo gën a bëri le. Njaboot gu toll 2 milliards ak genn wàll ak lu teg, amul kenn kenn ku am loola ci sa gannaawam. Yonentu Yàlla Muhammad dong moo ko am. Ñoo gën a bëri, bañ gënee bëri, ñoo gën a bëri le, ñoo gën a bëri xam-xam, ndax nag ñoo am téere boo xam ne xam-xami way njëkk ak way mujj lépp ma ngi ca téere booba. Waaye tamit terewul tey ñu ngi mel ni ñoo gën a réer, ndax gëmuñu téere ba la ca ëpp, topp ay xalaat yoo xam ne ay falaasafa yi ñoo ko wax. Ñu naan maanaam diw nee na, xaw ma Karl Marx nee na ak xaw ma lu kenn xamut, xalaat yu yàqu yoo xam ne lu mu wax bu ëllëgee lii ñëw dajji ko, leneen ñëw dajji ko, du waxi tus. Ñi gëm loola, étudiants yi di ko jàng, gëm ko, def ko lu mel ni ay article yoo xam ne mel ni ay saari alquran yuñ gëm te du tus. Loolu moo ñu toroxal. Ñaareel bi, ñoo gën a bëri leen ndax ñoo ëpp koom-koom ci suñu réew yi rek, di réewi jullit ñi la Yàlla def pétrole bi, te pétrole mooy koom-koom. Waaye ñàkk a gëm suñ bopp tey tax na ña ngay daw ca gannaaw américain ya, nga xam ne dem nañ ba mel ni ñooy seeni yàlla, gëm leen, fonk leen ci naar yaak nangam. Boo déggee anglais sax ñu am sa complexe. Su fekkee tamit da nga ne Amérique laa bàyyeekoo tamit, ñu toojal la, maajal la. Boo ne Arabie Saoudi laa bàyyeekoo, maanaam yow mi bàyyeekoo Amérique la ñuy gën a fonk, la ñuy gën a teral. Loola lépp li ñu toroxal, dañoo gëmut suñ bopp. Ñoo gën a bëri, ñoo gën a bëri le, waaye ànd ak loolu lépp mënuñoo dem.
Kon war nañoo seet suñ bopp, ñoo gën a bëri ci lim, ndax 2 milliards ak genn wàll lu teg. Ñoo gën a bëri la ci xam-xam, ñoo am téere bu kenn amut, ñoo gën a bëri la ci koom-koom, ñoo am pétrole bu kenn amut. Waaye terewul loolu lépp mi ngi mel ni ñoo gën a ñàkk, ñoo gën a torox, ñoo gën a échec. Te loola lépp bàyyi njàngaleem Seyduna Muhammad moo ñu ko yóbboo. Kon nag loolu lépp jar naa bàyyi xel. Kon loolu mooy lenn ci israaw gi ak la fa yonantu bi romb ca baytil ba ca baytil muqaddas. Wax naa la ko, waxoon naa la tamit jiite gim jiite yonantu yi. Su ko defee, boo ma toppee ëllëg ci waxtu wi, ci kartanal Yàlla, damay ñëw ak yow nag ci yonantu yi nga xam ne rek romb na leen ci asamaan yi, muy juróom-ñaari asamaan yi. Fekk na fa yonantu yi, nam leen fa rombee ak ba muy dem ci asamaan yi, lan moo ko yóbbu, ndax buraaq moo ko yóbbu wala li ñuy tuddee mi'raaj moo ko yóbbu. Boo ma toppee ëllëg ci waxtu wi, loolu mooy nekk suñ bopp bind, insha Allahu rabbi. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.